Gars yi, yéen a ngi ci seen deuxième partie animation musique orientale. Nee naa leen dama leen di cant ak gërëm. Première partie bi la ma leen waxoon ni leen tey spécial Korité la, kon baalonte ak bi dina ci saf-saf. Ba tey juumoo leen, yéen a ngi ànd ak seen animation musique orientale guddik ajuma gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak la reine Seyda Oumou Kalsoum. Sama auditeurs yi, sama téléspectateurs yi, ñi nga xam ne ñoo safoog man, féeteeg man far, tey yéen laa jël spécialement di leen béggee, te duma yem ci bége googu, dama cee ànd ak ay jéggalu, ndax ku ne xam na ni wax moom képp koo xam ne yaa ngi koy def, du ñàkk ñoo xam ni di nga leen wax loo xam ni du leen arrangé, te su boobaa bàkkaar day ñëw. Moo tax ma ni bàkkaar baalu moo ca topp, moo tax maa ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal suñ boroom yokk xéewal yeeg yiw yi. Ku ne xam na ni semaine bu jot ci koor gi damay ñëw toog fii jàkkaarloog yéen, wala yéen ñi nga xam ne dégluwu leen ma en direct, su émission bi jeexee da ngeen may topp. Moo tax maa ngi ziyaare Sëñ Moustapha Jaase jëpp jaxaaw, mu joxal ma ko sama auditeur yëpp ak sama soppe yi. Noonu laay jaare di nuyu waa Got, waa Gelor, rawatina waa groupe communication, Serigne Balla Bousso, Serigne Cheikhouna Gaye, Serigne Sohibou Dieng, Serigne Khadim Dieng Nooru Daarayni, Serigne Cheikh Bara, maa ngi lay ziar bu baax a baax ci commentaire yi. Alaaji Njaga Ndaw, Serigne Sohibou Gaye Sénégal, jàllaleel ma ko bépp dongab Serigne Saliou. Noonu laay jaare dem Mbuur, Alaaji Góor Gaynde sama soldaar boobu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Soxna Yacine Diop depuis Dakar, jàllaleel ma ko sama yaay Faal yooyu. Waaye duma bàyyi noonu, damay dem ba Jurbel di ko jox Baay Faal. Nee naa la yow yaay Baay Faal propre. Jàll ba daaree Xelkom, Daaru Rahman, jox ko Ibrahima lay mu jàllaleel ma ko bépp dongab tarbiya bu yeewoo foofu ca diwaanu Xelkom. Xam naa nag ay nouveauté yu bees dana ñëw ci seen changement programme Wakana, ndax ku ne xam na man ci nouveauté laay dox ak lu neex nit ñi. Gars yi demandé nañ ma émission bu mag bi nga xam ne moom laa bëgg a def, muy émission cant gi di am lundi bu jot ci guddi gi. Émission la bopp, wuute ko daal wóorul. Maa ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax. Serigne Malick Cissé Madina Faraxa, maa ngi la ci ziar bu baax a baax, ak fi nga xam ni fi la animation bi di jaar, moo xam ci groupe WhatsApp wala page Facebook ba ci YouTube bi. Maa ngi ziyaare waa xam sa diine, Sëñ Baara Gay si ndi. Gaay yi nag lii nag aw nuyoo la woon, maa fi jaaroon, te it maa leen tàmmal lu neex du doy, te lu baax loo ci am nu mu tuut tuut jëlal. Te wolof yi nee nañu kuy jaay ker su guddi jotee danga war a làllale, ndax kat ndox muy yokk mar ab gox doy na ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.